On est là à Gadaye avec monsieur le maire Babacar Ndao, maire de commune Yeumbeul Nord. Waaw, tonaliseur baa ngi nii. Cey monsieur le maire, yes. Waaw, moo géré oto bi, barke Serigne Bamba. Yes la. Wallaahi naa leen yombul, kilifa gu toll ni monsieur le maire, saa bu taawee ba pare mu wàcc ci terrain bi ngir soulager askan wi. Monsieur le maire, dundal. Nee naa la du samay wax, waxu waa Yeumbeul la. Dundal.
Bi laa bëgg nga dindi ko. Ah, xob bi laa bëgg nga dindi ko.
Ñu ngi nii di jóge Gàddaay, ñu ngi dem route de Marin. Marin lañ jëm, waaw, route de Marin, ànd ak monsieur le maire Babacar Ndao, maire bu commune Yeumbeul Nord. Mu ngi nii, ñu ngi préparé wu pour dem Marin. Ñu ngi nii, Gàddaay lañ jóge nii léegi, Gàddaay lañ nekk nii, ñu ngi dem Marin. Waaw, xool situation bi foofu nu mu demee. Monsieur le maire jëm ci wut ay solution, comme moom moo nekk le maire des solutions. Monsieur le maire Babacar Ndao, dundal. Nee naa la du samay wax, waxu waa Yeumbeul la. Dundal.